Bis baa ngi nii di Khalifa Ndiaye. Xaaral ma jox ko mu wax tuuti ci bis bi.
Asalaamaaleykum. Dañuy sant Yàlla, di julli ci Yonent bi, di sant suñu ñaari waajur, di am kontaan bu baax baax a baax ci sama taaw bu jigéen bi suñu Boroom jagleel ma. Wax dëgg Yàlla, xew la gis say doomu ndey ñoom ñëpp ñu teew, ak say ndey ak ñëpp teew. Wax dëgg Yàlla, ak say mbokk baay ak say mbokk yëpp ñu teew. Loolu moom sant Yàlla la quoi. Waaw, damay sant Yàlla rek. Ak Sant Yàlla rek.
Macha Allah. Ñu lay laaj sa soxna su baax si ñu fi fekk. Macha Allah, teral nga ko. Maanaam daal, noo ko gisee daal bis bi?
Non, moom macha Allah quoi, moom xale la, déggal na ma. Wax dëgg Yàlla, su ma nee ko jaaral nii, fii lay jaar. Su ma nee ko bul jaar nii, du jaar nii. Te xale bu ndaw la. Damay ñaan Yàlla ñu lafal ñu cat rek. Waaw, wax dëgg Yàlla, moom zéro faute quoi. Yaayu Fatima, waaw, mu gën a dund, gën a wér rek, gën a am jàmm, incha Allah. Barke.
Ok, macha Allah, kooku Khalifa Ndiaye la, borom bis bi moo doon wax noonu. Ñu jox la soxna si, yow la kan, sa weer baax na, macha Allah. Loo xam ci bis bi tey?
Waaw, asalaamaaleykum, maa ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di kontaan bu baax a baax si bisu Khalifa Ndiaye bi. Dëgg Yàlla, kontaan nañ lool, macha Allah, dara jeexu fi daal. Ñu ngi koy ñaanal rek, Yàlla na ko Yàlla lafal cat, bàyyi ko soxnaam, Yàlla may ko lu mu ko yoree, Yàlla musal leen ci seytaane. Ñuy ñaanal bébé bi moom it, Yàlla na dund taam ndey ak baay, dund ba di yóbbu yaayam ak papaam Màkka.
Macha Allah, amin. Sa témoignage rafet na. Ma ñëw ci kii, soxna si.
Salaamaaleykum wa rahmatulah, ñu ngi leen di leen ziyaara. Xam naa ñi jaajëfalaat ñëpp rek ci bis bi. Ñu wax ne lii nii commencement bi la rek, eggali bi ñëwagul. Ñi ñaan Yàlla mu lafal ñu cat rek, ñu commencé ko ci bismillahi rahmaani rahim, eggali ko ci alhamdulilahi rabbil alamin. Ñu wax ni rek lii commencement la rek, eggali bi ñëwagul. Wasalaam.
Macha Allah, soxna si, yow la, noo tudd, tur bi? Tur bi?
Faati.
Nafsatu Faati.
Nafsatu Faati.
Ah, wax dëgg.
Asalaamaaleykum.
Bis bi rek lan lay laaj?
Maa ngi leen di nuyu, kenn ku si nekk si turam ak santam, di ñaanal bis bii nga xamante ne kii di Xalifa di suñu sëriñ, di ko ñaanal Yàlla bisam bii tey, yal na nekk bisu turandoom. Te itamit suñu xol dafa sedd trop si moom. Xale bu dal la, bu yaru la. Sama rakk lay ànd ak Souleymane Fati. Wax dëgg Yàlla, ba mu duggee suñu kër indil ma soxnaam si, dafa mel ni ñun ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Cër bi ñu jox fii, wax dëgg Yàlla, ñun moom ñun ñoo am seen kersa, parce que doomu aadama moom bu la bañalul dara, bisam jot wane la yow yaa moom bis bii. Kon dañ koy ñaanal Yàlla, am na Fatima, Yàlla na ko Yàlla may Muhammad sallallahu alayhi wa sallam si barke Alquranu Karim. Di ko naan nag moom ak jabaram ji, Yàlla nañ dund ba dund sàppi leen, ñu dem ba yóbbu seen yaay ji Màkka. Ñun nag luñ koy yéene, mi ngi si kanam, muy man, muy sama rakk di Souleymane. Amuñu fayam, amuñu fay waajuram. Suñu jabar gi nag moom daf ñoo bëgg, mais dañ koy ñaanal Yàlla caabi bi nga xamante ne mooy li gën si jigéen, muy caabi aljana, Yàlla na ko suñu Borom dékku, Yàlla na ko suñu Borom dékku ba pare. Te it tamit Yàlla na seexlu mu nef laa koy ñaanal, sama jabar yépp laa koy ñaanal. Kon nag asalaamaaleykum, bisu Xalifa bi sant naa ko, gërëm naa ko, sant naa ay magam yépp, leen ñaanal Yàlla, yéen hôtesse yi, Yàlla nañ fi teewaat ay ati at si barke Alxuraan.
Amin waaye amin. Yaa Sayda, sa kàddu rafet na trop, macha Allah, sa weer baax na. Soxna si, tur bi? Ah, macha Allah, sa weer baax na trop. Loo xam ci bisu Xalifa bi, macha Allah?
Xanaa di ci kontaan rek nag, kontaan ci bam jeex tàkk, ndax Xalifa dafa baax, xame magam, am jom, bëgg lu baax. Yaayam tamit yàqu ci dara, ay magam yàqu ci dara. Ñu di ko ñaanal lépp lu muy séenu rek, Yàlla na am lu ko sut ci kàttanu Yàlla, waaw.
Macha Allah, sa kàddu rafet na, macha Allah. Soxna si, yow la kan? Tur bi? Premier njëkke, tur bi? Tur bi, premier njëkke. Yow yaa waral bis bi.
Waaw, loolu de moom dëgg la moom.
Macha Allah.
Macha Allah, sama càmmiñ damaa bëgg ba nga xamante ni man damaa xër ci moom ba mënumaa sax wax. Yàlla xam na ko, te mati yàqu si dara.
Bëgg ma fu ñu toll, ñu ngi may woo di ma nemmeeku. Man mu ñàkk solo mii, macha Allah, ñu jël lu toll ni nit tuddee la ko, may la cër ci moom, xam nga ne kooku deseetu la dara. Incha Allah, maa ngi jéem daal lu ma mën ak lu ma mënul, bu soobee Yàlla dinaa ko def pour mënu ma leen fay sax, mais ma jéem rek. Te yaayam tamit yàqu si dara aussi ak Ndey Jeng, ñooy nekk ba Guy Mbay, macha Allah, lu baax rek la may wax, moom la may digal chaque jour, macha Allah, rafet na daal, merci, loolu daal la.
Waa kay, merci. Moo wax ñu ñëw ci sunu yaay ju baax ji, macha Allah, déplacé wu Touba la jógee ba fii Dakar ñëw pour teewe si bis bi. Ku ne xam na ni nga mel ak Ndey Njaay moom, yéen ñaar kenn ngeen, macha Allah. Ñu ngi lay jox nga.
Asalaamaaleykum, maa ngi leen siyaar bu baax, di leen jox seen wàccuwaay. Boo ma laajee ci Ndeye Ndiaye dinaa ci sawar, ndax dina mel Ndeye Ndiaye moom ku ne xam na ko, danoo bokk baay, Yàlla jubóole ñu ca mbokk koo gis rek gën a jubóole ca am. Ndeye Ndiaye fa ma mas a nekk rek fekk na ma, barke Seexul Xadim. Keroog ba sama doom ji sëy, Ndeye Dieng mi pañe moom defar 15 000 la jar, xam nga 25 000, indi ko Touba. Ndeyam ji pisi ma daanee leen keroog ba ma ko indi leen suñu kër, siggil na ma, sagal na ma. Barke Sëñ Fall, di ko ñaanal ngénte lii Yàlla nay fukki doom ak ñaar ci barke Seex Xadim, ñu fekke ca tal kenn bañ a manqué. Ma ni Alaaji Malik jàngu ba rëy na, lay lay ja day riir, sikkar la woolu doon na mbar Seexi Tijaane. Alaaji Malik jàngu ba rëy na, lay lay ja day riir, sikkar la woolu doon na mbar Seexi Tijaane. Mun ma ko ci bañ a wax, barke Sëñ Fallu.
Waa kay, jërëjëf. Kooku Faye Ndiaye la woon. Ñu dem ci Ndey Jeng, magi Xalifa Ndiaye. Macha Allah, yow yaa waral bis bi, yaa woo ñëpp, ñëw nan teew.
Salaamaaleykum, maa ngi nuyu ñëpp, di ziyaar ñëpp, di wax ni sama xol dafa sedd, ndax mënumaa sax wax, ndax xol bu fees, ndax xew la rek, say mbokk dagg seen yitte yëpp ñëw. Ñun mënuñoo fay nit ñi, dañ leen di ñaanal Yàlla, suñuy doomu baay, suñuy doomu ndey, suñuy doomu bàjjen, suñuy doomu nijaay, mënuñoo fay ñëpp. Dañ leen di bàyyeeg Yàlla suñu boroom rek mu fayal ñu leen, ndax xewle sa famille yëpp ñëw dafa neex, mënuñu leen a fay. Dañ leen di ñaanal, di ñaanal sama yaay ji, Yàlla nañ dund ba koy teeru yoonu Màkka ci kër gi, ndax moo ko fi liggéey, moo fi sonn lépp ba lii lépp fekk ko fi. Daraan xëy 4 heures du matin di yenu ay paanu jënam di wàcc, ba léegi bàyyiwu ko. Sama yaay lu mu am ci kër gi rek jomb la, te lii teeñ bi la rek, yen bi ñëwagul, ndax dinañ ko fi teeru yoonu Màkka ci barke Seydina Mohamed. Di sant nag Daba Njaay, sama aawo bu baax bi, ñëw ci kër gi jiitu fi te yàqul kër gi. Daba mënuñu koo fay, dañ koy ñaanal Yàlla suñu boroom rek, Mouhamed Njaayam mee dem ba koy yóbbu Màkk, loolu rek lañ koy ñaanal. Daba Njaay mënuñu koo fay, lépp moom la. Kër gi lu fi baax Daba la, moo defar kër gi, ndax bu meloon neneen Mati bu ñëwee day metti rek, mais day def ni moom. Mais Daba ñëw defar kër gi, Mati Njaay ñëw jaar ci ay tànkam. Barke Mouhamed, jur jël nag dootuñu ko bàyyi lu ginnaaw nenati naan ko, ndax Daba Njaay. Di sant nag bu baax Mati mi nga xam ne moo waral bis bi, ndax ba mu ñëwee ci kër gi ba tey, car masàllaa, yàqu fi dara. Ci tànki Daba rek la Mati Njaay jaar. Dañ koy ñaanal nag li ñu yéene ci bisam bii, Yàlla eggaleel ñu ko ci jàmm ak salaam. Lii commencement la rek, mais yen bi ñëwagul, ngoon la lépp di leer. Barke Mouhamed, di sant bu baax nag ñëpp nag, sant nañ leen ñëpp.
Waa kay, macha Allah, Ndey Jeng, sa wax rafet na. Ñuy dem ci sama yumpaañ ji, macha Allah, sama jabaru nijaay bii, moom it yàqut Tuuba. Macha Allah, sa borode rafet na, sa weer mel na ni jàmm.
Asalaamaaleykum. Waaw, ma nuyoo ñëpp, siyaar ñëpp, di sant ñëpp tamit ñu fi teew. Waaw, di nuyu, jiital si nuyoo bi nag Ndey Njaay, sama séeri boobu ma bëgg lool, ak sama sëriñ Cheikh Njaay. Waaw, dëgg Yàlla kontaan nañ lool si xew bi, ndax lépp jaar na yoon. Di ñaan Yàlla musal ñu cat rek bañ eggalee si jàmm ak salaam. Di ñaanal Xalifa borom xew bi, Yàlla musal ko si cat, aar ko, sàmm ko, moo Mati Njaay. Wax dëgg Yàlla, moom it jabar ju baax la, ju neex a nekkal, ko am jàmm. Di leen ñaanal bébé bi tamit, Yàlla dunta am ndey ak baay. Kontaan nañ lool si bis bi, dama mënta wax nag, waaye wax dëgg Yàlla sant naa ñëpp, gërëm ñëpp, di sant Ndey Njaay bu baax, ndax dëgg Yàlla bëgg ma lool ba ma xam ko. Di remercier ñëpp rek, macha Allah, merci beaucoup.
Merci waay, sa wax rafet na, sama yumpaañ jooju.
Salaamaaleykum, maa ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di nuyu ñëpp. Maa ngi sant Ndeye Ndiaye bu baax a baax, sama goro boobu nga xam ne ñoo jël sama borom kër féetale ko mu nekk doomam.
Yàqu si dara nag. Bu ma ñëwee fii, wax dëgg Yàlla, duma fi am lenn lu ma metti ba keroog may ñibbi. Su ma ñëwee, mi ngi may jox ma lekk, may jox ma naan. Su may ñibbi tamit mu teral ma. Daba moom tamit, bu ma fi ñëwee xatalu ma fi benn yoon, ndax bu ma fi xataloon ma xat. Maa ngi koy sant bu baax, di ko gërëm, di ko wax ne nag manqué na ma torop, bis bi manqué na fi. Maa ngi sant tamit Mati, moom tamit ku baax la. Xalifa Njaay, bu ma fi ñëwee, reeru kër gi sax du ma fi reere, damay jënd reer suy wàcc. Moom tamit ku baax la. Sant naa ñëpp daal, wax dëgg Yàlla. Moo mënoon a wax wax lu ëpp loolu, ndax xew mi du ma fi silib, caaya laa fi. Wax dëgg Yàlla, kër gi aw ma fi sens interdit, fu ma neex laay dugg, fu ma neex laay génn, kenn du ma fi wax dara lu ma metti ba keroog may ñibbi. Wax dëgg Yàlla, sant naa ñëpp daal.
Merci. Loo xam ci bis bi?
Xalifa moom sama mag la bu baax a baax. Daa ma bëgg, ma bëgg ko.
Ndeysaan, kii moom Xadi la, ma macha Allah, yow it ci kër gi nga nekk di fi def lu baax. Loo xam ci bis bi?
Asalaamaaleykum, maa ngi nuyu baax, di leen ziare ñoom ñëpp, di nuyu sama bàjjen lu bëree bëri, di nuyu tamit Xalifa Ndiaye, ndax sama bàjjen ba mu ñëw si kër gi ba léegi mosuma fa am dara lu ma metti. Xalifa Ndiaye tamit noonu, Mati Ndiaye tamit noonu, mosuma fee da am dara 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 lu ma metti. Xalifa Ndiaye comme ça ku bokk man ndey ak baay, ay xaritam ñëpp ku dikk rek fa man di reetaan ak man, ah déggoo man tamit comme ça daal ku ma xam bu yàgg. Te màggal buñ màggalee pare laa fi ñëw rek ànd ak sama bàjjen. Maa ngi mel ne ku bokk man ndey ak baay. Sama bàjjen nag moom am ma fayam moom, wax dëgg Yàlla. Maa ngi ñaan Yàlla, Yàlla guddal fanam, mu dem a dem a dem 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 bañ koy teer yoonu màgg. Loolu rek laa koy ñaanal. Xalifa Ndiaye nag moom maa ngi koy ñaanal moom gudd fan ak wér gu yaram. Mag Mati Ndiaye, Yàlla defal leen cat, ñu dem ba Fatima màgg bañ koy murmur sëy. Loolu rek laa koy ñaanal. Sama bàjjen moom am ma fayam, wax dëgg Yàlla, ndax moo duggee ci kër gi ba léegi musuma am lu ma metti. Damay bàyyi Yàlla mi nga xam ne moo mën a fay, yal na ko Yàlla fay, te Yàlla tamit yal na ko Yàlla fay xolam tamit.
Tudd?
Maa ngi tudd Ndeye Kébé.
Ah, Ndeye Kébé, macha Allah. Loo xam ci bisu Xalifa Ndiaye bi, sunu rakk ju baax ji, macha Allah?
Ah, Xalifa, li ma xam si moom bari na. Ginnaaw loolu, maa ngi leen di sant, di leen gërëm, di nuyu ñëpp. Xalifa moom, wax dëgg Yàlla, mënuma koo fay. Li ma ko wax démb rek laay waxaat tey. Ba si Tànday Njaay mi yaayam, mënuma leen a, maa ngi leen di sant, di leen gërëm. Xalifa ni mu jàppee Ndey Jang ak Kiné, noonu la ma jàppee, mag la ma jàppee. Bañ na ko ba su ma gisee bu ma nekkaa Xalifa ba ñu laay njëkk a seen. Di sant jabaram ji bu baax a baax, di ko gërëm, di sant yaay jabaram Awa Diouf, ku ma bëgg la. Ñoom ñëpp ak Tànday Njaay dañ maa bëgg. Niñ jàppee Sooro noonu lañ ma jàppee. Ñoo xam liñ bëgg ci sëy bi, yal na leen ko Yàlla suñu borom defal. Seen doom ji yal na judd ba yor ndayam ak baayam, yal na màgg ba yor leen ñoom ñëpp. Maa ngi sant Tànday Njaay bu baax a baax a baax nag, mënu maa wax, sama xol dafa sedd guy, wax dëgg Yàlla, si bis bi. Yal nañu Yàlla teral te teral mboolem jullit.
Waa kay, merci waay, merci. Macha Allah, kii Cheikh Mbaye Ndiaye la, magi jàmbur, macha Allah, jóge fii ba Dakar. Moom daanaka moom xam na ci Ndeye Ndiaye lu bari, xam na ci Xalifa lu bari, ndax daanaka moom yaayam la, moom lañ ko féetaleel. Macha Allah daal, jabaram it fii la nekkoon ci kër gi, xam na fi daal lu bari. Ñu fas yéene koo jox kàddu gi pour mu wax si ñoom.
Maa ngi nuyu mbokk yëpp rek, di ziar ñëpp rek. Kër gi moom duma fi gan, ndax man maay taawu kër gi, di taawu yaa Ndey Njaay, xale yi di samay rak topp ci man. Xam naa fi lu bëree bëri. Xanaa kay man ñi ñëw ñëpp laay sant rek, amee leen ak sant bu baax a baax ñi ñëw ñëpp. Waaw, maa ngi sant ñëpp, kontaan naa wax dëgg Yàlla. Bis bi moom, ku fi ñëw rek xamal ne man nga ñëwal moom, ku fi ñëw rek man nga ñëwal. Maa ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, wax dëgg Yàlla, kontaan naa bu baax a baax.
Macha Allah, kooku Cheikh Mbaye Ndiaye la moom it, macha Allah, baax trop. Kooku Mor Talla Ndiaye la, macha Allah, suñu doomu ndey ju baax, moom it déplacé wu ba Touba ñëw fii pour bis bi rek, macha Allah. Ñu ngi ñaan ñi doon wax ñëpp ay doomi ndeyam la, ñii ay doomi baayam, ñii ay doomi bàjjanam, fameem daal, macha Allah, kenn manqué wut ci bis bi. Xam naa ñu ngi leen di bàyyi ba ci kanam tuuti rek, incha Allah, deuxième round.
Salaamaaleykum waa kër gi, nuyu nañ leen, ziar leen, di laaj suñu yaay ji bisu Xalifa gi lan la ci mën a sànni ay kàddu.
Asalaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm, di wax bisimilahi rahmaani rahim. Bis bi moom, wax dëgg Yàlla, jàmm rek laa ci ñaan te moom laa ci gis. Yal na nu Yàlla defal jàmm, def ci xéewal. Bis bi moom lépp a ngi jëng gaañe, dara manqué wut, wax dëgg Yàlla. Lii daal lan doon ñaan Yàlla rek, kon nun Yàlla defal na nu ko. Nan ñaan rek Yàlla defal nu gudd fan ak wér, nu fekke seen njariñ, Yàlla yokk seeni xéewal, may leen kartan bu baax a baax a baax. Ñoom ñi xale yu ndaw yi nag, ñoom itam maa ngi leen di sant, di leen gërëm, ndax seen taxawaay rafet na.
Seen taxawaay rafet na lool, yal nañ ko jëmale kanam. Ànd bi ñu ànd yal na jëm kanam, te Yàlla may leen wér guñ ko defee ak kartan guñ ko defee. Yàlla jubale leen te boole seeni wërsëg. Dëgg Yàlla, màggal geen nii la ñuy taxawee, taxawaay bu rafet, lu rafet lañ ciy def, lu waaye am def ca, def ca sa dooleeg sa kartan ak sa yéene. Yal na Yàlla yeggale yéene yépp, te Yàlla dolli leen yéen. Taala yaak say rak, maa ngi leen di ñaanal gudd fan gu ànd ak wér. Yal na leen ko sa Borom Yàlla defal, defal leen, sàmm leen ba seenu njaboot yor leen bala ngeen a sonn. Yàlla yokk seeni xéewal, guddal seenu fan. Ndey Njaay moom dañuy ñëw di jéem rek, waaye kenn mënu koo fay. Ndey moom dama koy sant di ko gërëm, sama rakk ju baax ju bëgg ñépp. Dëgg Yàlla, lu xew mu jóg, lu xew mu jóg def ca la man, ñëw taxaw. Teewaayam rek dafa rafet, waxantuma nag boole koog def def. Maa ngi koy sant di ko gërëm, di ko ñaanal Yàlla mu fekke njariñul njabootam gi, ñu dund bañ di ko yóbbu Màkka. Yàlla defal leen gudd fan ak wér. Di ñaanal xale yi ca kaw ak ñépp, Yàlla defal leen gudd fan ak wér ñoom ñépp. Maa ngi leen di ñaanal, ñaanal seen nijaay Seex Mbooj, ndax lépp mooma. Wax dëgg Yàlla, lu ñu man rek mooma, moo leen jàppale. Def na li ci war lépp, li mu warloog ñoom lépp def na ko. Kon nag ñoom it nañ góorgóorlu ba fay ko. Na leen Yàlla defal jàmm, ñu fekke lépp ca tal ko. Jërëjëf.
Waa tante, ñoo ngi lay laaj looy ñaanal sa sët.
Sët bi moom dama koy ñaanal rek mu gudd fan ak wér rek, dund ba ay papaam ak yaayam di ko muur mu sëyi, te am boot ñeneen ñu juddoogul. Yàlla defal ko ay rakkam yu sëñ Babacar ak sëñ Fallou ak ay Ndey Njaay ak Maam Jaara ak ñépp, lu mu bëgg rek na ko ko Yàlla defal.
Amiin, amiin.
Dama koy ñaanal rek gudd fan ak wér. Yaayam nag, Yàlla na Yàlla may borom këram wërsëg bu mu ko yore lool, ñu ànd lool te Yàlla def seen wërsëg.
Amiin.
Yàlla defal leen xéewal yi saawaan ca baawaan, barke borom daaru.
Asalaamaaleykum, maa ngi leen di siyaare yi ñépp, di leen jox seen wàccuwaay, di am kontaan nag goo xam ne kontaan gi moom amul fu muy yem. Barke Sëñ Tuubaa, am na fu muy tàmbale waaye amul fu muy yem, ndax Ndey Njaay moo bëgg ñëpp, ñëpp a ko bëgg. Suñ ñaari baay ñoo bokk ndey ak baay, waaye Ndey Njaay xiibu ma, yëbu ma, cufu ma. Ndey Njaay fu mbokk fu ma nekk rek fekk na ma fa. Ndey Njaay fu mbokk nekk rek Ndey Njaay dem na fa. Barke Seexul Xadiim, Ndey Njaay moo baax, moo gore. Nii ñaan de bis bi yal na sedd guy, ñu laal ak jàmm, laal ak jàmm, ca ngénte ko ay ngénte, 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 ngénte ci dund ak jàmm ba sama doom bu góor bee muy dikk ca ngénte la ak ceetam ci barke Seexul Xadiim, ba teraanga ji ma lebal ma man ko koo fay, ñoo jullit yëpp ci barke Yonent, ci barke Sëñ Tuubaa. Man daal loolu laa amoon lu may wax, ma ne naa ko ci sànni rek. Jërëjëf, jaaraama, sama xol sedd na guy.
Ndey mii de, wax dëgg Yàlla, marché la ñu bokk, Yàlla ñu boole marché, boole ñu liggéey, ñu bokk orel bu ñuy dem di ñëw, muy sunu rakk ju baax. Wax dëgg Yàlla, lu baax rek lañu xam ci moom. Man de lu mu sóor rek sóoraale na ma ci. Wax dëgg Yàlla, lépp lu muy def lu ne boole waale na ma ci. Yàlla xam damaa sonn sonn, waaye dama nu ma def dinaa fa egg. Moom ku baax la, ku bëgg ñëpp. Wax dëgg Yàlla, bëgg na ñëpp, ñëpp bëgg nañ ko. Loolu dong nag moo àddina, moo am solo. Foo nekk di liggéey moom, ñëpp nga def ak ñoom benn. Boo xewlee ñëpp ñëwandoo la yow itam, ndax ñëpp yow itam loolu la ñu fi wut. Moo bëgg ñëpp, ñëpp a ko bëgg.